Ma gis ko mu metti ma lu en tant que góor Yàlla.
Mooy lan? Kan?
Sidaat.
Moom
Kuy kooku?
Sidaat, non, man Sidaat ab non, c'est que dafa ma metti quoi. Góor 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 quoi.
Kuy kooku?
Te dama xam ni dama xam
Sida Cun,
Ah,
lu tax mu koy def.
Sida Cun,
Xam lu tax ma xam lu tax mu koy def ak li ma science.
Lu tax?
Dama gëm ni lépp ci populisme yi dong la.
borom càkkit ñambi.
Maanaam dóor waa ji ne xaaral ma wan waa ji ni ko ñoo fi nekk di jooy. Boo seetaanee vidéo bi, waa ji taxaw, yow doo wax li nga gëm, mais lu fi waral ay jooy mel ni xale, parce que les images vont rester. Suba sa ay sët di gis ni sama pap wala sama maam moo doon jooy nii ndax politique. Yow ki nga war a doon, war nga am mindset moo xamante ni tey mën ngaa wax sa xalaat, mais doo fi nekk di jéem a jouer wala di jéem a cinéma comme ni nga ko waxee. Ñoom dañu yaakaar ni république bi film indo la. Wallaahi ñi dañu jàppe gars yi, sénégalais yi, ñenn ñi wala ñoom dañu jàpp ni ñoom ñoo xam wala ñeneen.
Waaw, Mickey lañ Mickey.
Waaw, ay Mickey quoi, ñoom dessin animé lañu jàppee Sénégal quoi. Kii taxaw fii di jooy, non, après dama ruus quoi en tant que góor.
Scénario ay Madis.
Théâtre.
Sidaat waroon na weesu loolu noonu. Yow bu ñu lay dal di dégg, ñun ay xale lañu woon di la dégg ngay animé, tey nga taxaw politique tax nga taxaw naan non ñaari diggante yi, ba pare di wax naan Bassirou Diomaye Faye bul wor di wa bul def lii. Non, c'est que
non, attends, man yéen di wax ni sax man heureusement du ma
Man dama xam lu ma xam seen diggante bu
non, mais ba billaahi ñàkk non doo xam, non mais doo xam ne loolu kii, parce que tey
ko xool. Ah, moi je regarde pas ces choses là.
Non mais
ak manque de respect bu ñu manque de respect le président, loolu moo gën a metti. Toog fii di jooy jooy lu jigéen ñi sax weesu nañu jooy.
jooy mag sax day ummi.
Kii ngi nii, Ndeye Sow laa ngi nii, day am lu ko metti waaye doo ko dégg mu jooy.
On n'a pas d'argent. Ah mais
Dañ waaw, elle reste toujours fort,
Surtout man, surtout li may dund sax nag.
Surtout temps yi mu nekk la panthère.
forte bopp. Waaw,
Waaw, Black Panther.
Dafa jooyatul.
ndaag ngi nii, ndaag day wax xalaatam te du jooy. Yow en tant que góor, amaana peut-être am nga soxna.
Jooy ndax day ree di jooy.
Daa gaaw a jooy de.
Ñoom tàmm nañ jóge.
Waaw, ndaag de buy jooy day ree, waxuma buy jooy daa fekk muy ree.
non man kay man su may reetaan laa jooy, mais man kii su may wax
Waaw, mais buy wax dëgg, waaw
Tu es une femme forte.
dëgg du ma du ma
Waaye
waaw, c'est une femme forte.
ree
lacrymogène su amee day jooy de.
Mais yow su ma juumul, war na am soxna ak ay doom.
mais
Loolu war ngaa jomb genre vidéo yooyu sa ay doom, sa ay soxna di ko gis quand même.
bien sûr. Te léegi naa ñaar sax la am, ñaar, ce qui est bizarre.
Non, pour lan lu ko fi jaar?
Jooy ndax beneen góor.
Waaw, ba pare boo màggetee les images day toog nga dem ba nekk maam, toog tey nga naan maa doon def lu ñàkk fayda yi, parce que lu ñàkk fayda la moom.
Ñoom tàmm nañ ko ay Ousseynou li dara du leen.
Taxaw di jooy ni ndax politique. Waaye yow arrêté waay, génn leen ci yooyu, génn leen ci populisme boobu ngeen nekkee.
Jooyal jooyal nit plus jooyal nit.
Xam nga si wax dëgg fa ne Yàlla Sidaat de manque doon wax, mais xam nga am na yooyu yoo xam ne ni boo koy def dangay dem ba sa dignité ngay mujj ñàkk, dangay dem.
Ah, si daal mag la sax,
Mais yow man déjà moom actuellement Sénégal,
est-ce que magul Ousmane Sonko sax?
Borom càkkit ñambi.
non mais je pense que moom ak Ousmane Sonko.
Oui, su ko
Sonn.
Sénégal léegi doo dox sax ba for fukki
magul ñoo maase moom.
Ma ne ko borom càkkit ñambi.
dërëm avec ça mu xëy di jooy si suñu kaw, mais nekkuñ si
Oui,
Di ñu uma.
dëj. Wax dëgg déjà ñun dañoo umu
ndax nga ne jooyu mag lu
Non, ñun jooy mag yi dafa doy quoi doy.
day ume
jooyam sax, jooyam sax dafa rafetul.
Nee na Sénégal doo dox ba for, nee na Sénégal doo dox ba for fukki dërëm.
mais fukki dërëm mu xëy di jooy. Non mais sérieux, looy jooy, looy jooy laa xamut.
Mais ndax gis naa temps gars yi la challenge nag.
Ndax tey temps ay balam la yor, wax na dëgg de.
Bàyyi ma yow. Non mais lu muy jooy laa xamut,
Temps yaa yor ay affaire ay missile la
Ah non,
lu muy jooy wax dëgg fa neex
yor, ay missile sol sol.
waaw, lu fi jar jooy sax quoi, man laa xamul.
Yàlla. Non mais lu muy jooy, na noppi, na noppi.
Seytaane rek. Seytaane.
Yooyu xam nga lan la, yooyu mooy
Yaa koy nax noonu nga ne ko na noppi.
Mais c'est parce que déjà ñun 100 francs pour jënd mouchoir dafa cher, y a pas d'argent.
Gisoo sama benn mouchoir bi ngeen di partagé yéen ñii ñëpp,
Voilà, ñun ñëpp voilà
Man may ma sax,
benn mouchoir.
lañ
Dégg
may ma man.
partagé.
nga li ne gis ngeen, xoola mouchoir bii benn xam nga Sénégal metti na,
Acha voilà. Non mais sérieux, acha
ñëpp a ci jël, ñëpp a ci jël, ñëpp a ci mos,
ñëpp ci ñam de.
acha la ñëwal ci.
ñëpp a ci mos.
Ndaaka ci njëkk ñam. Ma topp si.
Yaa ci jël seeni jël ndax jël.
Gis nga dañ ko partagé, xaw ma ku woyoon, xaw ma xale yi dañoo gore benn mégot cigarette
Maman mère la xale yi ku leen juróom yërëm leen.
Benn mégot cigarette la ñuy bokk, je
Benn
waaye benn paquet
pense Omar Pène la woon
pantalon.
mouchoir, benn paquet mouchoir,
xaw ma.
Non, du Omar benn maire
plateau bi
Omar Pène sax.
la, maire kii
yëpp a ko bokk am.
Xaar may ma jaaga.
Waaw voilà, mu ngi noonu.
Mais xale yi ku leen juróom yërëm leen.
Waaw
Benn mégo cigarette xaw ma ne, mais ñëw na de jamono jooju.
Benn pantalon, benn pantalon.
Waaw,
exactement. Léegi Sidaat nag nañu yërëm wax dëgg te bàyyi jooy yi.
Benn pantalon 10 xaw ma nan. Non mais Régis, xoolal ñu woy boobu waay, xoolal ñu woy boobu noonu.
Waa ni te bàyyi jooy yi. Aca
Booy bandi dañ ko xool.
Woy boobu xaar may ma
aca tale man mu tale la
Ndax tey seen clim bi moo tàkkul wala si yaram yee tàng.
jaagaa ko fi woy.
daa mel ni sa yaram yee tànk kim
Non, clim bi
non, tey moom waxtaan bee neex.
tàng na. Aca dama bëgg nga ñëw ci yenn DG yi nga xam ne nii maanaam silence rajo la ñu def boobu ba tey kenn déggu leen, yëkkatiwuñ sax benn kàddu jëmale ci coow li nga xam ne ni ñu ngi koy dégg.
Je suis sage.
Ndax
Oui.
dama dégg ñu ne ki ñuy wax sagaru garabu boobu nga xam ne buñ ko tegoon ci yoon heure bi kaso lay nekk.
mais peut-être
Ndax amul garab bi faj, mënta faj, gisuñu ko mu faj.
il
Te fii ñun xam nañ garabu yi ci lu ñuy dox ak lu ñuy def.
sont dangereux.
Bu dee lu jigéen loolu moom nee naa leen vodka day def effet, gin tonic di def effet, whisky coca di def effet,
Man de man naa ñu koy waxal ay soko mante xaw ma affaire yi, mën naa ñu koy waxal wax yi man.
gin tonic day def effet, vodka di def effet, whisky coca di def effet, xam nga whisky coca di def effet.
Seyni.
Yow li ngay wax ni garaaw na de, ay cocktail molotov ngay wax ni,
Yooyu day def effet, day def. Waaw, moo tax xam nga yooyu il faut yooyu gis nga dafa am façon bu nit di waxee.
ay whisky coca. Boo xalaatee ne boo ko jaxasee rek ñu war a
Aca.
Dafa am nu nit di waxee, daf lay leer ne yu mel noonu jógu ca.
dafa jël day suus.
Ku wax nag laa wax man.
Waaw.
Daf lay leer ne yu mel noonu jógu ci. Ay whisky coca, ay gin tonic, xam nga yooyu jógu ci daal.
Seen sa micro wala?
Am loo xam ne nag mbajum kanam borom a koy fajal boppam.
Muy lan?
Moo wax boobu duggul ko ah.
Parce que bu ñu demee tey ba ñi warta wax di wax la ñu Ousmane Sonko waxoon, parce que Ousmane Sonko dane woon ñun waruñoo wax, ñi warta wax ñooy wax, waaye moom xamul woon ne boobu ñoom ñi warta wax ñooy wax ak ñi mu àndal.
Moom noppi yoo ko war moom. Waaye su waxee waxu musiba.
Dans un pays normal,
Yaa ngi rab.
Oui.
Ousmane Sonko da koy keep quiet, li anglais di wax, da koy tëj, du falu, du fi doon dara.
Yaa dégg anglais.
Dans un pays normal, république normale, Ousmane Sonko li mu def, fa mu jaar, lañ ko jiiñ, nam ko doxalee, liñ fi tëgg fii ci Sénégal, dans une république normale, Ousmane Sonko ne serait pas candidat bañ naan ma nga nekk premier ministre wala muy gengantoo ak Diomaye président de la république.
Oui.
Loolu de moom naa la ci limal lu bari après.
Man nag naqarlu bi may naqarlu rek mooy institution bi Diomaye représenté, pas la personne de Diomaye. Parce que man dama xeex, dama leen a xeex pour ñu jox Macky Sall cëram, xam mooy kan, respecter institution bi muy représenté. Kon du ma toog tey ma ne nit ñi saaga leen Diomaye, du ma respecté te du ma respecté institution bi muy représenté.
Oui.
Kon damay daal di doon ab naaféq, li may doon, waaw, li may doon du doon dëkk,
Te yaa ngi ci reconquête du pouvoir.
Oui.
ndax damaa mës a yuuxu ne nañuy jox Macky Sall cëram. Waaye nag dañuy fàttaliku ne Diomaye dafa àndoon ak Ousmane Sonko ci lu dul dëgg nag.
Ah bon?
Waaw,
Lu dul ci lu dul dëgg muy lan?
xam nga Diomaye toog na ci télé mu ne Diomaye xamul Adji Sarr, astafla Sonko xamul Adji Sarr, demu fa jël sa défense.
Sonko.
Jomaay ñoo yem.
Ñu dem ba ci biir mu xam ne lañ ko doon wax. Man gëm naa ne sax Diomaye ba muy wax loolu moom loolu la gëmoon, parce que xëy na loolu lañ ko wax.
Non, peut-être loolu la gëmoon, waaw.
Seyni lu garaaw laa lay wax.
Ñun ñii ñu bëri dañ ko gëmoon ñun ñii.
Diomaye non, xam nga tey daf ko jege, mënoon na gëm leneen, mais man gëm naa ne biñ ko ko waxee moom loolu da koo gëm,
Waa ji trompeur la, ku mu nekkal da nga yaakaar ne
loolu da koo gëm.
Waaw kay, il est fort.
Bi ñu demee ba ci biir mu ne dem na fa, complot la. Diomaye nag, est-ce que dégg ngeen benn yoon Diomaye ma sa wax ne complot la? Man de mosuma koo dégg. Waaye nee na dafa bind livre am, ndigg li di metti, mu dem fa di faju, da doon faju, ndigg li doon metti.
noonu la ko doon waxee. Temps bi baat bi, temps bi baat bi di sew.
Ah, neen dafa bind livre ba sonn dem ni, te bi mu demee tëdd dafa aj nii rek, daf koo aj,
Neen dafa bind livre ba sonn.
Ak fulla ji mu ko doon waxee nag ak sérieux bi mu non gars yi Yàlla may na leen
nee na tëdd. Te li muy wax, man li ma gëm ba tey mooy lañ ko wax moom la nettali.
Lañ ko wax.
ñi sérieux.
Waaye fi man d'accordulee ak Diomaye ci dossier boobu, dafa waroon a wax nag Ousmane demal nga wuy ji, dañ laa complot, d'accord naa, xale bi day fen, d'accord naa, du yow, d'accord naa, mais demal wuy ji. Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa bu baax.
Demal wuy ji, waxu ko ko, mu jàppale ko ci lu bëree bëri. Xëy na nag bi mu ñëwee ba ci présidence nag, doon ab président, xëy na gis na lu bëri loo xam ne monsieur le ministre nu Antoine daan na ko wax te musu koo xalaat, musu koo gëm.
Am na ay information.
Gis na ne Ousmane Sonko demoon na Sweet Beauté, gis na ne Ousmane Sonko xam na Adji Sarr. Je pense que il a trouvé des dossiers yoo xam ne xam na ni ñii doon xeex tey, c'est une association de malfaiteurs yu fi nekkoon di def du mal à cette population sénégalaise là. Man ci sama gëm-gëm, dem na ba ci biir xam ne ñii duñu waaj. Mu gis na nag kii su ma ko teelu te yemale ak ñi mu àndal, fa mu jëmoon, fa mu jaar ak Macky Sall fa lay jaar ak moom. Waaye nag ma damaa yaakaar ne, wala damay wax ne ñoom Ousmane Sonko, man ci sama gis-gis, sama analyse, juum ngeen, nax ngeen seen bopp. Diomaye du Macky, Macky du Diomaye. Ndax Macky Sall mën na maslaa, xëy na am na lu bari loo xam ne échappé woon na ko, waaye Diomaye dafa dund ak ñoom, nekk ak ñoom, xam ak ñoom, ñëw nag
Waaw, maslaa na de, maslaa na de.
Formation.
fekk fi dossier yoo xam ne xalaatul woon ne lii am na ci réew, te dafa am ay renseignements, am information yoo xam ne ñun xamuñu ko.
Le président a des informations ñun yu sax amu ko. Ñun xamuñu ko.
Mu dem ba ci biir gis ne yabaate am na, yabaate bi nag da koo bay bayal. Ndax su nekkee da nga am sa premier ministre mu lay wan ñàkk fayda, di la wan yabaate, di la wan yow say agence kii secret renseignement di ñëw di la nettali, di la wax li ñuy gis, nga gumba taxlu. Am na moment xam ne boo demee, am na moment boo xam ne boo fa tolloo nag say jabar ñoo naan la jógal nag, ñun dañu am suñuy mbokk, am suñuy xarit, waaw, mais waaw, dañoo am suñuy xarit, am suñuy mbokk, am suñuy nawle, jógal.
Waaw, dañu naan wake up, wake up.
Te nag dina am ku mel ne man toog ca wetu Absa wala toog ca wetu aaw ba naan leen nag kaay leen wax leen dëkk bi nag yéen a fii lii. Parce que nag dañoo dem ba Ousmane Sonko jël suñu dëkk bi. On est la risée du monde dans ce Sénégal, dans ce monde là on est la risée. Le Sénégal est.